Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbalee yéen ci seen revue de presse. Teel si kaasu café nga guux bala ngay naan mbay si mu leexi gonjox ma wax leen li xew ci réew mi, askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne tuuma leen, nëbb leen, lépp laa leen di tegal ci taabal ji, déglul yàlla nay lu ñu mën a dégg. Amiin allah ku bëri. Yëgle kaay gi naan man lii yéeme ne te doy waar, lii ci jëm boppam kenn xamul nes ko mën a waxee, ndax xam ngeen ni ci ñi nga xamante ne ñoo demoon aj Màkk 2025 gi la. Yëgle kaay gi naan man ñetti nit ñàkk nañ ci seen bakkan, ki mujj faatu kooko 71 ans la am. Yëgle kaay gi naan man aw malaise la am de, ginnaaw bu mu nee cëpp ci aéroport Blaise Diagne international bi. Waaw, aw malaise ci jëm boppam la am, moo ndax coono bala am lu mu mën a doon. Yëgle kaay gi naan man li ma la mën a xamal daal, mag la, 71 ans la am. Tabaski nan ci jàmm ak salaam jàll na. Yëgle kaay gi naan man kaay ma xamal la, ndekete yoo am na ci genn booy boo xamante ni waa def na ci njombe te gaañ yi yëgunu ko. Yëgle kaay gi naan man moom ci jëmi boppam laa la wax, Demba lay wuyoo, moom Demba ndekete ca kenkaay yëre ba ci jëmi boppam laa. Moom étudiant bi lee fexe naa lijjanti ba jël fa lu tolloog 370 000 francs CFA. Xam nga nu mu ko defa? Yóbbu ca pari foot ba ci jëmi boppam. Yëgle kaay gi naan man kaay ma xamal la, 170 000 la njëkk a joué, joué waa 200 000, perte lépp ca pari foot ba, ñam ay tànkam wuti ca fa mbaxana doona benn, yóbbu boppam. Yëgle kaay gi naan man moom mi nga xamante ne moo di étudiant bi lee, yëgle kaay gi ne yaayam ci jëmi boppam moo fay bi la xaalis tax mu génn. Ba nu ko laajee ana lan moo tax nga jëf ji lu mel, mu ni tabaski gi nu jëm dama bëggoon a jënd yére yu bees, faj samay soxla, tax ma pari foot xaalis bi le. 370 000 ci étudiant nga yóbbu ca pari foot ba, lu muy jëriñ? Moo 370 000 bu mënta faj sa soxla, luy faj sa soxla? Daf ko bëgg na teg ca carte ga. Yëgle kaay gi ne mu jural ko dara. Seetal lii, fii daal la mujjeeg moom, mbir mu yéeme la te doy waar kay. Man daal doomu aadama jaaxal na ma. Yëgle kaay gi naan man nan dem ca Mbuur, ñetti taalibe yu àndi dox di dem, ab watani xës seen kaw laa la wax, rulle leen. Démb daal bi 6 heures di jot, yëgle kaay gi naan man ab particulier daal leen fekk fanu taxaw rek ni leen dañax mbëkk leen. Yëgle kaay gi naan man benn taalibe ba ci jëmi boppam daa mujj faatu, yeneen ñaar yaa ngi ci état bu doy waar. Ki nga xamante ni moo di chauffeur ba daw la def, ñam ay tànkam. Seetal lii, ay benn taalibe ba daal di faatu ca hôpital ba, ña ca des nekk ci état bu doy waar. Lii dunu ci wax en kay, jar naa defi tegtal ak jàmmoo. Ca Daaru Salaam, yëgle kaay gi ne ñaari wata neeti nan namax mbëkkante ti nan. Yëgle kaay gi naan man ab camion la akub autocar ci route nationale numéro 4 B. Yëgle kaay gi naan man kenn nit daal di caa faatu, 30 nit daal di caa jële ay blessures yu yéeme te doy waar. Xam nga ne camion bu dal ci aw kaar du yomb. Ay waay, booy dee leen daw ndànk di dal ndànk, dara da koo gënul. Nan dem ca Kër Masaar. Yëgle kaay gi naan man lu ëpp 45 millions lan fa jàpp de. Xam nga 45 millions yooyu lan la woon? Ay faux billets, këyit yoo xam ne dara baaxu. Ñaari trafiquant jot nañ leen cee ngoy. Lii baax. Waaw, benn waay boo xamante ne ma nga ca sali, moom li mu def yéeme na de. Kii kay li mu def ëpp na. Yëgle kaay gi naan man moom ci jëm boppam daa dem jaay 2 kilogramme de yamba simokaali books ab policier. Man ko loolooy daanu gu gaaw gi nag. Maa la ko wax de, gaañ ci jëm boppam buñ la bëggee daaneel dañuy siwulu. Cey tali bi lee am na minicar bu daanoote ca Louga. Yëgle kaay gi naan man kenn faatu ca, waaye juróom-ñaari nit jële nañ ca ay blessures yu metti. Waay itteem jépp mooy lépp lu mu leen mas a gis ngeen teg ci seen gët. Yëgle kaay gi naan man kooko kana? Bassirou Diomaye Diakhar Faye mii njiitum réew mi, président de la République Sénégal. Moom Bassirou, Le Soleil yëgle kaay naan man kaay ma xamal la, amal na li nga xamante ni moom mooy aw tournée ngir dox ci lu jëm ci wàllum souveraineté alimentaire. Tournée économique la ci nord bi. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye lancé na ab campagne de récolte. Maa la ko wax, lu jëm ci wàllum ceeb. Waaw, ci réew mi askanu sunu gaal ak nu ko yittewoo. Yëgle kaay gi naan man fa saare waalo, compagnie sucrière yi nag, yëgle kaay gi ne moom ci jëmi boppam laa la wax, bëgg na leen a accompagner, jàppale leen. Moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye yitteem gépp mooy dund gi ci réew mi askanu sunu gaal yomb ba ñépp am ci accès. Lii jara waxtaane. Yor yor yëgle kaay naan man moom kay ku dem fari saatol fekk fa njiitum réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci tournéem gi lee, di nga xam ne yitteem jépp mooy dund gi ci jëmi boppam jëm ca kanam, gën a ñoŋ, neex ci ñépp laa la wax, ku ne man cee jot. Yu jëfandikoo jumtukaay xarale yu yees yi ci jëm boppam ngir mbay mi gën a gaaw, gën a dox. Moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ñi mu àndal yeewu nañ ci menn mbir de, muy suuf si ci jëm boppam ci réew mi askanu sunu gaal, lu nu bëgg ci richesse manees na ko fay am ba ci mbay mi lee, lépp lu nu yittewoo ci ak dund war nañ ko cee am. Yeewu na, xam na ni baykat yi ku leen dooleel nu dimbali réew mi, jariñ leen ci ak dund, production locale bay dundee. Yëgle kaay gi naan man Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne mooy li nekk ci ak xelam, yitteem jépp mooma. Ñëwul ba tikul daal ci las yëgle kaay mu naan ma kaay ma xamal la Serigne Mboup moom Kaolack. Waaw, moom Serigne Mboup yëkkati na ay kàddu jagleel ko ka nga xamante ni moo di Malick Ndiaye. Lu mu ko xamal, ma nga naan ko kenn mënta tabax ab dëkk nag ba pare di néewal doole ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ay champion. Mënta ne boo ko bëggee tabax ab dëkk da ngay yokk doole ñi nga xamante ne ñoo di champion ya ak ndaanaan yi, réew ma jëm ca kanam. Yée nanu wax ci leneen. Yëgle kaay gi naan man njur mi ci àdduna bi ci jëm boppam au niveau mondial dañoo nemmeeku ni daa wàññeeku. Waa lu ko waral moo ma jaaxal, maa xam. L'Observateur yëgle kaay naan man waxal ci leneen ba tey. Waa Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi lée usine bii nga xamante ni mooy defar suukar ci réew mi askan sunu gaal teg na leen loxo. Le plan KT 220 pour 1500 emplois. Yëgle kaay gi naan man 220 000 tonnes de sucre par an. Lii jara waxtaane. Suuf ay yëgle kaay feelu naan ma Diomaye Bassirou kay fi ñu toll nii tembe ci dund gi.
Waa ci ceeb bi ak suukar si jëm boppam la bëgg a teg loxoom ngir réew mi askanu sunu gaal ñoŋ. Lii baax na de. Ñu wëlbati ko dal ci Direct News, mu woon ma photo Farba Ngom te naan ma Farba Ngom tere malade. Ma ne ko nga ni mu ni ma autorité judiciaire nag nañ xam ni ñoom ci seen jëmmi bopp nañ mën a jël seen ay responsabilité ak lu mën a xew ci Farba Ngom mi lee. Lu ma la mën a xamal daal mooy Farba ci jëm boppam moom annulé woon na ajandi lépp lu jëm ci ay visitam. Yëgle kaay gi naan man moom Farba Ngom mi lee nekk ca prison ba depuis le 27 février. Ay avocat am jóg di yuuxu te naan Farba Ngom mi lee ak situation wér-gi-yaramam demewul noonu. Li tax sax ñu ni kenn du ko visité mooy daa wérul. Ña ngi koy ñaanal liberté provisoire. Yin jot a ñaan yépp, yëgle kaay gi ne des ko rejeté. Ministre de la communication ci lu jëm ci wàllu média yi ñu war a ajandekk yu ni mel. Yëgle kaay gi naan man juge ba joxu ko ndam. Tribune yëgle kaay ko xamle. Victoire bu rëy ci ñi nga xamante ne ñooy xeex wàllum liberté de la presse. Aïssatou Diop Fall ne victoire bi ci jëm boppam justice bee ko moom. Tribune ni ma bul dem taxawal. Ñi nga xamante ne ñoom ñooy liggéey ci wàllum justice am na lu ñuy laaj ki nga xamante ne moo di Jomaay ak Sonko mile. Walf Fadjri quotidien yëgle kaay naan ma li ma la mën a xamal mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye ca suukar sa. Mor Seck mi nga xamante ne moo faatu, yëgle kaay gi naan man ca yëmbal asek naa Les Échos koy wax de, mu naan dañ ko bon manote ba pare dóor ko ba mu faatu. Famem ne dug ñenn ñu dul police ndax des ko forcé manote ko. Mbir mi daal, yëgle kaay gi naan man bëri na ay mbir yu ci lëndëm. Rapport autopsie bi daal ci jëgg dëgg mooy àtte, ñu ngi koy xaar. Bis bu yëgsee dinañ xam mbir mi nu mu demee. Ana waa Sénégal bi ñu bokk? Barthélemy Dias, yëgle kaay gi naan man maire ya ca Ndakaaru Njaay jël Jóob des ko boycotté. Alioune Tall dong kese moo nekk ci wetam. Youssouf Sabaly ca Qatar am jom ñëw na fa. Yëgle kaay gi naan man liñ dul fàtte mukk mooy Sénégal jàmp gi mu jàpp Angleterre, wulli ko tëcc ko ba mu nooy nepp laa la wax. Lii dee su ko fàtte. Sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yii dégg doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi ci topp gi ak teewlu gi, déglu gi ngeen di déglu revue de presse bi également. Ñu ngi leen ci jaajëfal bu baax a baax, di leen kontaane. Démb nee naa la waa Jaxaay 2 laa ko mayoon. Waaw, waa Jaxaay 2. Kon tey ñu dak changé dëkk. Jaxaay 2 nag am na ñu bari ñu ma woo, macha Allah, di rafetlu également nekk gi nga xamante ni moom la ñuy may déglu saa su nekk ak itam def gi ma leen def démb pays dëkk bi nga xamante ni macha Allah mooy dëkk bi may nuyu. Tey nag dañuy dem Pikine. Waaw, ñu dem Pikine suba Géejawaay, mais tey nañ dem Pikine. Waa Pikine, ana ngeen fu ngeen féete? Revue de presse tey bii yéen laa ko jagleel, meeru Pikine nag ña fa nekk ñëpp. Waa Pikine daal ñoo moom revue de presse tey bii. Waaw kay, waaw, Pikine, Pikine, waaw, Pikine nag dëkk, waaw, Pikine dafa neex. Pikine, Pikine boo nag bu nee la foo dëkk nga ni fu dëkk neexe, ñu bari Pikine la xel seen xel di xalaat Pikine. Waaw kay, tey waa Pikine yéen a xewle. Pikine, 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 ñu dem. Ay ca mi ngi noonu, jërë ngeen jëf. Sëriñ Abdou Salam Sarr, maa ngi lay bigal bu baax a baax. Waaw, Ablaye Diop Bichri, waaw, dafa am bis. Ablaye Diop Bichri le 28 juin gi ñu jëm dafa am bis bu mag, bu mag a mag a mag a mag, di ko sëriñ Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmm. Boobu délégation. Mais Ablaye Diop Bichri ku baax la. Ah, ku baax la, ku baax rek kay xam ku baax. Maa la wax lii, bis ba le 28 juin la gi nu jëm. Waaw, loolu nag dañ ko war a waajal, ñëpp a ko war a waaj, ñëpp, tout le monde. Ca Géejawaay, mairie Wakhinane. Waaw, ku bëgg a gis sëriñ Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmmoo, ah, sa aajo faju, ndax sëñ Saali woo ko wax lu ci waay man moo ko ku la gis aajoom faju. Ah waay, yow lii lu ci waay man. Kon nag nan ko waajal. Waaw, man ne dinaa ca teew incha Allah. Ayca, mi ngi noonu ak képp koo xamante ne rek noppi na ngir ànd ak man. Waaw mbokk yi, kon groupe WhatsApp bi 78 la 453 48 86. Mbokk yi, ñu dox tuuti waaxu jëm ci xalaasmaa waaro bi. Waaw, jaxate ca pirum ndëri, maa ngi koy nuyu, sama xarit la, ku baax, maa ngi koy bëggee, di bëggee waa Sédhiou, Matam ba ci ki coor Gosaas. Waaye tey daal waa Pikine am moome moom, tey jii waa Pikine am moome. Ayca, ñu dem directement ci xalaasmaa waaro bi. Ayca, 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 ayca mbokk yi, ba tey ñu indiwaat jigéen ñaale Mor Seck, waaw, mi faatu te ay mbokkam jàpp ni nag loxol ñi ko jàppoon jógu ji. Teewlu leen, teewlu leen. Waaw, ay mbokkam, ay jigéen ñaalem ñoo ci wax, déglu leen.
Mu ne du na palpe ne fa lañ ko jàppee, so di jël mënata ko ñaari loxo ci gannaaw. Dóoru ko, nee na benn pësif bi te kooku dóoru ko seen fii ci biir bi, te biir bi la doon jàmbat. Waaye nag Ousmane Sonko li wax yàlla yi séenuwul ko ci moom.
Ndax nguuram naqar bi ma am ci moom mosuma ko am ci nguur. Sama yaakaar naa doom am naqar ci première naqar bi ma am ci nguuram mosuma ko am ci naqar. Kon Ousmane Sonko day ñoo ngi ñaan lii mu taxaw ci ak ay képp koo xëy maanaam yaakaar nañ ci mu taxaw ci. Ndax fi ne day wax dëgg Yàlla yaakaar nañ ci moom lu lii denc Sénégal.
Loolu kañ la am?
Waaw, loolu maanaam semaine bële passé la, man mënu exactement nag jàpp ma bés bi.
Le 23 la.
Waaw, le 23 la.
Fan la am exactement?
Comme mooy Guédiawaye fii ci mbaar Sëñ Saliou, marché bees.
Yan policier ñoom ñoo ko daal di ramassé?
Police, waa police Yëmbal.
Police Yëmbal.
Waaw.
D'accord, bi mbir mi amee ñoom dañ ko daal di.
Assane Karbala. Assane Karbala moom la moo li jiin njaaga, moom mooy njaag, moom moo ji xeex bi. Waaye dañ ko doon sot.
D'accord.
Maanaam dañ koo monote ba pare, jàpp ko di ko dóor. Dañ koo monote, jàpp ko.
Ñoom fa lañ ko doon dóoree, ci biir police bi?
Bassin ba lañ ko yóbbu, bassin Yëmbal ba.
Bassin
Ca ndox ma fa lañ ko yóbbu, monote ko, jàpp ko di ko dóor. Moom ci boppam mooy nettali, moom mii fekk na ko raqam, mais moom ci boppam, moom ki dee tey, moom moo nettali ne waa ji dañ maa takk nii ba loxo yi fi mu toll nii, bu la ko wonoon léegi ci morgue bi, loxo yaa ngi deretal ndax ay monote. Dañ koo monote ba pare, jàpp ko di ko dóor. Nee na bi ko gën a sonal nag mooy coup de genou bi. Nee na coup de genou bi mu ko waa ji mujjee coup de genou, Assane Karbala, nee na boobu moom moo ko rey. Te bi mu demee, bi ko gars yi opéré, butit bi lan fekk mu dagg.
Dañuy def autopsie ba pare.
Ah.
Dañuy def autopsie ba pare.
Autopsie bi moom la ñuy def nii. Xam nga, mais loolu moo war a jeex Sénégal. Sénégal ñun dama jàppoon ni ñun état passé na ay rey. Maanaam ñun suñu policiers yi dañu yaakaar ñun dañuy aar.
Ci ko policier loolu indicateur.
Ah, xaw ma indicateur, mais moom police daal la mbubboo. Parce que bi mu ñëwee daf ko ni c'est la police. Mu ne ko lan la? Mu ne ko taxawal, mu taxaw. Mu làmb ay poosam fekku ci dara. Mais koo ni taxawal mu taxaw, nga làmb ay poosam fekkoo dara. Mais li gën a rafet, ah, boo làmbee ay poosam fekkoo dara, mais nga respecté nit. Gis nga, nit da nga koy respecté. Ak lu mën a xew, nit da nga koy respecté. Ñun ay doomu Sénégal lañ, duñ doomu benn réew. Ñun Sénégal lañ juddoo te fi la ñuy tekkee, lu ñu bëgg fi lañ koy am. Kon ñun bu ñu nekkee ci réew mi, ñu ñu jàpp ñu rey, ban chance la am?
Mais mën nañ xam ndax ñoom dañ ko jàpp yóbbu ko police bàyyi ko fa?
Yóbbu ko de, yóbbu nañ ko police après, mais avant lu ko yóbbu police dañ koo yóbbu fële, lañ ko yóbbu bassin ba. 18 heures lañ ko jàpp ci ngoon, yóbbu ko bassin ba. Parce que maanaam daf ko doon monote, waa ji ne ko def ma dara, doo monote di xët-xët loog ñoom.
D'accord.
Léegi nag ci loolu mu doon xët-xët loog ñoom, xam naa nag ñu ne nag kii day jéngu, xaaruñu yóbbu ko fële ca bassin ba. Fa lañ ko yóbbu ko dóor koo dóor ba doyal. Ba mu xam ne kii mënatul dara, ñu daal di ko yóbbu police.
Da moo ko génnee police?
Ñoom ñoo ko bàyyi.
Ñoom kay jour bi ñu ko jàpp, jour boobu lañ ko bàyyi.
Jour boobu lañ ko bàyyi. Ñoom li ñu bëggoon bi ñu ko amee, bi ñu ko dóoree ba gaañ ko lañ ko bàyyi.
Bi ma ko yëgee, laa téléphone sama doom di wax ko.
Dégg nga, ñoom xam nañ ni kii ñu dóor gaañ nañ ko, ñu profité bàyyi ko. Mais loolu moo war a jeex Sénégal.
D'accord, moom bi ñu ko bàyyee moom dafa dem hôpital wala?
Demul hôpital, parce que xam nga ay dóor des fois mën na la dal, commencement bi doo sentir dara. Mais boo demee tëdd rek noppalu. Affaire bi la 23 la am. Affaire boo demee tëdd noppalu rek da nga koy yëg. Est-ce que comprendre nga? Noonu la affaire bi demee. Mais man dama jàppoon ni Sénégal passé nañ ay dóor. Ñun dañu war a passé ay dóor. Koo jàpp deful yoon, yóbbu ko ci yoon, teg ko ci yoon. Mais waroo jàpp ni di ko dóor, di ko kudzunu ak ay ramjees, sol ay ramjees di ko kudzunu sa moroom mu nawle mu liggéey ba wàcc deful dara, nga jàpp ko ak ay ramjees di ko kudzunu ba mu ñàkk ci bakkanam. Butit gi bi nga ko opéré, butit gi moo dagg. Mais loolu xam nga dóor yooyu seddul. Coup de genou, xoolal coup de genou nga def ko nit ci faar. Loolu moom moo koy waxal, vocal baa ngi nii, après ñu envoyé leen ko ngeen dégg.
Moom moo ko doon expliqué.
Moom moo ko doon expliqué. Vocal bi nan la ko jox ngeen déglu ko. Xam nga ne loolu yombul. Ñun loolu lañ bëgg mu jeex ci réew mi. Ki dee dee na ba pare, ñun perte nañ. Mais dañuy bëgg mu invité mu bañ a def keneen, ñu bañ ko def keneen. Looloo tax ñu woo leen fii. Yéen nag def ngeen seen liggéey, parce que yéen nii ngeen def loolu la police waroon a def. Police dafa waroon a fekk ku ñuy rey mu bañal nu loolu, mais warul fekk moom police mu dinu rey. Police warunoo rey, dafa waroon a fekk ñu nuy rey mu bañ. Agresseur yaa ngi ci dëkk bi di agressé, kenn defu leen dara, mais gor su dem liggéey ba wàcc nga jàpp ko rey ko, xam nga ni ca mu bàyyi doom ju ndaw, loolu rafetul. Nañ waxante dëgg. Baayam a ngi nii, moom la yaakaar, moom moo daan dimbali baayam, tey nga rey ko, nooy def baayam? Yow yaa ngi dem di dimbali sa baay, nga bàyyi baayam sonn. Mais nañ seet ni ñuy def. Ah, état moo war a deñ ci, moo war a taxaw ci yii. État moo war a taxaw ci yii mu jeex Sénégal. Ñu bàyyi torturé yi, dafa war a jeex, amatul fenn ci àdduna. Mais nañ taxaw ci lii mu jeex. Ah, kontaan nan nag ci yéen vraiment.
Ñooy leen.
Ousmane Seck la ñu may wax Naatu waaw.
D'accord, Ousmane, ñu ñëw fii nga xam ne nag mooy ci hôpital bi gannaaw génn ak àdduna ki nga xam ne nag moom mooy Mor Seck. Ndax mën nga ñëw nag exactement mbir mi naka la demee?
Waaw, xam nga man Yàlla sunu borom bu nu nekk lay tegee nit nag foofu kër gam kii sama ginnaaw sama mag la, Mor sama mag la, comprendre nga? Mais lu fa xew man la ñuy woo. Du dëgg. Jour boobu dañ ma woo téléphone, fekk ma tëdd sama kër. Biñ ma woowee ak sama soxna, biñ ma woowee ma ni leen lan la, ñu ne ma Mor de da doon jàppante police yi fii bañ ñu jàpp ko. Ma ñëw si kër gi ni leen ban police la, ñu ne ma ñii xamuñu ban police la. Ma ànd ak benn xaritam bi ñuy wax Cuun, mu ngi fii sax si jotaay bi. Ñu wër police yëpp gisuñu ko. Après ma ni Cuun demal, ay 6 heures lañ ko jàpp, 6 heures si ngoon.
6 heures.
Ma koy wër ba 1 heure du matin mënu ma ko gis. Bi ma demee police Thiaroye, ñu ne ma seen kii dañoo génn, ñëwaguñu quoi, éléments yi dañu dem. Ma dem bu Yëmbal tamit ñu wax ma loolu. Ma génnaat, bi may génn bay gis laa gis police Yëmbal génnee si bassin bi fi ñu ko doon dóoree, xandaalu noonu di dem. Ma topp leen, topp leen ba ci bassin bi, fa lañ ko jàpp, dóor ko dóoree métti. Maa ngi taxaw di leen gis.
Yow yaa ngi taxaw.
Maa ngi taxaw di leen seen ñu koy dóor. Biñ ko dóoree ba pare lañ taal seen oto bi, génnaat noonu dem Yëmbal, dem station Yëmbal. Ma topp leen ba station Yëmbal, ñu taxaw fa. Ba ñu ñëwee ba si intersection bi, ñu taxaw si station Yëmbal bi, ma dawal sama engin taxaw. Bi ma ñëwee taxaw, ki ñuy wax Karbala, maa ñëw ni nuyu chef bi, nuyu ko, ni ko kii sama grand la, dañ ko jàpp. Mu ne ma lan lañ ko jàppee? Ma ne ko dañ ko ramasse sànq ay 6 heures. Mu ne ma demal, demal laaj ko. Ma dem ci Mor laaj ko, waxtaan ak moom. Mu ni ma non, demal. Mor si boppam ni ma demal. Ma dem ni ko grand, kii nan ngeen ko jàppee? Mu ne ma noonu, kii day fa yor ay téléphone ndax day fanaan. Ma ne ko kii ay téléphone yi mu yor, bu dee day fanaan tamit, téléphone yi boo leen xëyee da ngeen koy bàyyi, ndax moom si ay téléphone lay liggéey. Ñu ne ma loolu sama yoon nekk si, jugal fii, day fanaan. Man leen baax. Ma dem chef bi ni ko bu dee day fay, man mun naa ko fayal ñu bàyyi ko. Ñu ne ma kii boo leen indi woon 1 milliard day fanaan.
Mais la moo tax ñu jàpp ko ci téléphone? Téléphone la moo ci nekkoon exactement?
Merci. Merci. May ma rek. Biñ ko arrêté, taxawloo ko moom da biñ ne ko taxawal, dafa ne leen lan la. Ñoom nee na lan moo tax mu koy sànni, mu leen di sànni loxo. Yow solo te ni solo dara, jigéen sax xanaa buy dox boo ko woowee te xamula dina ni la lan la. Mais lan la bi moo leen metti ñoom. Biñ ko xoolee gisuñu si moom dara, ni ko da ngay dem ndax da nga réew, da nga indiscipline. Mun leen mais doo leen ma monété fii sama koñ la. Ñu ne ko dañ lay monété. Foofu lañ kërti kërti ñoom ba fexe ba monété ko, yóbbu ko ba si bassin bi di ko fa dóor, dóor ko ba toj mbaq yi si. Man moo ma nettali, man du ñu nëboo man ak moom. Barki Seexul Xaddim, jour bi ñu ko jàppee si guddi gi, man ak moom dañuy waxtaan téléphone ba 2 heures du matin.
Ban jour la exactement?
Ajjuma.
Vendredi bi passé?
Non, beneen bis topp.
Ah, beneen vendredi bi, d'accord.
Voilà. Comprendre nga? Biñ ko nee na biñ ko monété si ginnaaw, kenn ki dafa ñëw dóor ko tës si kanam, mu sëgg. Bi mu sëggee, keneen ki kut bi la ko dóor genou si biir. Loolu dafa xaj si biir. Maanaam nit, maanaam ñun, man dama comprendre ñun ban Sénégal lañ nekk. Ban Sénégal lañ nekk te ñun fii tey am xam nañ sàcc yi fu ñuy nekk, jaaykatu bon yi xam nañ te darajey maam Seera Fall gëwuma ko dul Serigne Touba. Yàlla mi ñu tiim xam na ni su doon dañ ko jàpp si bon wala mu def dara lu neexul suñu borom, darajey maam Seera Fall du ma ko taxaw, du ma fa dem. Waaye jàmbaar lañ rey, barke Seexul Xaddim, bañkat nangoo liggéey, li jëntuwul kenn. Loo koy mën a wax rag nga xamal leen nga koy wax, bëri na histoire nangam te nit ku naqari deret doo tooñ. Rey nañ koo xamante ne nag xamuñu sax. Barke Seexul Xaddim, si hôpital bi fii la gaañoo, la deewee.
Moom à part depuis boobu ba tey ci hôpital bi la nekkoon?
Ah non, toog na ay quelques jours doog a mu doog ko daaneel. Jour Tabaski net la ko affaire bi daaneel, lañ ko indi fii. Démb si suba gi la fàcc la wàcc, tey suba gi la wàcc liggéey. Démb lañ ko opéré, ndax biñ ko opéré, docteur bi nee na butit yi daa am bu toj si biir.
Cas bi dañ leen koy toppal de mbokk yi. Xam naa deuxième partie bi ñu bàyyi ba suba ñu teewluwaat ko incha Allah. Mbokk yi, ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf. À vos claviers, yéen a ko déggandoo.